Tey moom leer na ma ne chiffres yi dina bari lool ci yéenekaay yi. Ñu doore ko yéenekaay Groupe Futurs Médias di L'Observateur.
L'Observateur jay na ba ci li nga wax la xëy, muy rapport Cour des comptes bi ñëw. Kon ci li nga xamante rek moom lañ wax ci biir, xam naa Apulaay bu ñu mën a jàppale ci affiche bi mu gën Mu gën ñoo jege, bu ko defee kon ñu baaxee ko téléspectateurs yi.
def ci ginnaaw écran yi, Apulaay.
Rapport la, waaw, mi ngi noonu, rapport gestion 2019 ba 31 mars 2024 ci finance publique yi. Mel ni ay milliards yoo xamante ne gis nga ko rek, gars yi am na fun ko daal di dugal, ay fonds yoo xamante ni sàcc nañ ko, bien yoo xamante ni yu stratégique la, ba ci ay bâtiment public, gars yi daal di nañ koy brader. Cour des comptes révélé na pillage goo xamante daal mën nañoo jàpp ni yëfi njéeréer la gars yi def. Ñëw ci leneen, muy université Gaston Berger bu Saint-Louis, am na beneen étudiant bu fa bëgg woon a xaru, yéen kaay bi wax. Ñu ñëw ba léegi rek ci wàllu justice ak yorin, muy justice, dossier en instruction, Samuel Sarr ak Lat Diop tey kon déposé nañ ay demande de mise en liberté provisoire. Daal di ñëwaat également ci tiis wi dal culture fii ci Sénégal, muy dëjju légende bu mag bi ci wàllu guitare, muy Jimi Mbaye, muy tàggatoo boo xamante ni métti woon na. Youssou Ndour, Baaba Maal, Omar Pène, ñoom ñëpp gis nga ko rek ñëw nañ ci li nga xamante ni ban na ko fi ci lu rafet moom. Waaw, wooy way ay témoignages te muy yeneen seede yoo xamante ni njaboot gi ak ña leen jege, ak tamit dernier voyage boo xamante ni def na ko, muy moom mi Jimi Mbaye def ko ak Youssou Ndour. Loolu yéen kaay bi daal na ci ñëwaat. Farba Ngom, convocation bi tey ci 10 heures lay wuy ji, moom militant yi nee na dañuy mobiliser wu.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Enquête.
Le rapport qui accuse la daal di wax, muy rapport bi nga xamante ni gis nga ko, Cour des comptes daal dina koy génne. Déficit public bi ak dette bi moom, daanaka li Cour bi wax sax moo yées foofu li nga xamante ni premier ministre waxoon na ko. Bor bi gis nga ko vis-à-vis secteur bancaire bi dem na ba ci 2219,79 milliards de francs CFA bu exercice su atum 2023. Les ministres, directeurs ak budget ba ci trésorier général bi, ñoom ñëpp directement interpellé. Le gouvernement kon tey jii dina ci jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. Waa APR tamit nee nañ suñ paree danañ tontu. Ñëw également ci génn àdduna Jimi Mbaye, gis nga ko rek, note d'un virtuose la ko daal di wax, li nga xamante ni jëf na ko fii ci Sénégal muy jëfin wu rafet. Et puis yéen kaay bi ñëwaat ba léegi ci làqu Sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall, moom nag mooy xalif général Baye Fall yi Sénégal, di ko tiislu.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Le Quotidien.
Waaw, ñëw na ba ci rek, nee na daal cour bi démaquillé na compte yi, maanaam wax li nga xamante ni moom la moo ci am ay écart yu mag yoo xamante ni ci chiffres yi, ci bor bi, ci déficit bi ak ressources yi nga xamante ni am na ko pré ancien régime bàyyi ko fi. Diomaye nag bëgg na ay mesures yoo xamante ni daal ñu teel koo jël ngir lii ñu wut ci saafara. Yéen kay ñëw na ci jour de vérité pour Farba Ngom. Tey jii kon député maire bu Agnam dina wuy ji pôle judiciaire financier.
Beneen yéenekaay.
Ba léegi nag ci rapport bi li nga doon wax, muy koppar yi, audit finance publique 2019 ba 31 mars 2024 bu Cour des comptes. Rapport bi gis nga ko, ay anomalie, ndëngte yoo xamante ne meeku noonu ko ci ak jubadi. Loolu ñëw na ci président bi ci conseil des ministres, nee na manquement yooyu daal garaaw na garaaw goo xamante ni ay action mënu cee ñàkk ca nam gën a gaawee ca jàmpee. Abdou Karim Sock, spécialiste finance publique, moom nee na daal gis nga ko, haute autorité chargée de la régulation des finances publiques mënut a ñàkk ngir lii du amati fii ci Sénégal. Après la publication, gis nga ko, eurobond bu Sénégal ak obligation yi daal, gis nga ko, yéen kaay bi nee na ma ngay wàcc di chuter.
Beneen yéenekaay, Libération.
Explosif jaay na ba la wax, maanaam wane na lépp loo xam ne daal yéenekaay bi ñëw na ci en toute illégalité. Gis nga ko rek, 12 certificats nominatifs ñu koy wax kon sinon yéenekaay bi nee na montant yi dem na ba ci 121 lu topp ci ay milliards yoo xamante ni gars yi génn nañ ko veillu élection présidentielle yi, jox ko benn famille boo xamante ni gis nga ko rek, muy famille Palès bi nga xamante ni kon ñoom spécialiste la ci njaayum ngànnaay. Lu toll kon ci 120 milliards de francs CFA ñu versé ko sous forme ba léegi rek ci li nga xamante ni mooy certificat nominatif d'obligation yooyu, jox ko Sofico bi nga xamante ni Tahirou Sarr moo ko moom. Cour des comptes kon mi ngi dute rek ci li nga xamante ni mooy créance yeeg yu ni mel, wàllu décaissement yi yoo xamante daal dem na ba ci 481,42 milliards de francs CFA yoo xamante ni emprunt la ci 130 milliards de francs CFA non autorisés par la loi de finances, lu toll kon ci 247 milliards virgule 3.
33 yoo xamante tamit viré nañ ko ci compte bu logé ci Banque islamique bu Sénégal, boo xamante ni gis nga ko rek amul benn dossier d'ouverture de compte. Xaalis ba gis nga ko dépensé nañ ko hors procédure comptable. Le trésorier bi nga xamante ni gis nga ko rek 90 milliards le recevoir ci 247,33 milliards de francs CFA. Dépôt yi nag gis nga ko en terme de 141,87 milliards de francs CFA. Gis nga ko, xam naa den ci ñëwaat faram-fàcce ko. Sukuk yi nag mënuñ koo ñàkk a wax, maanaam li nga xamante ni ay bâtiment administratif la. Soxna Dieyna ba mi ngi noonu, SOGEPA ñoom ñoo fi nekk di gérer patrimoine bâti yi. Xam nga ko baax baax, emprunt bi dem na ba ci 114,4 milliards de francs CFA. Gis nga ko, non versé trésor ba tax na gars yi daal jaay nañ.
Building administratif.
Waaw.
Pour 198,4.
Demal génn sa titre foncier boo xam sa kër sax jaayeen ko.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, ci grave.
Waaw, Macky Sall, waaw, mi ngi nii moom dar na gémmiñ gi. Waaw, moom président Macky Sall ahurissant vraiment. Tey gars yi fi ñu génn moom moo la woon ni yéeme gi nga xamante ni Sénégalais yi moom lañ daal di yéem. Sonko confirmé par la Cour des comptes. Macky Sall, gis nga ko rek, déshabillé l'encours, gis nga ko, total de la dette administration bi daanaka egg na 100 %. Gars yi rafetal rek dem ba ci 99,67 % bu PIB bi. Gis nga ko, dette vis-à-vis secteur bancaire bi moom dem na ba ci 2219 milliards virgule 79 yoo xamante ci atum 2023 la, 155 milliards yoo xamante ni dépassé nañ ko te amul benn couverture budgétaire. Et puis chiffres yi daal bari nañ trop. Xam naa moom après économistes yi dinañ ko gën a jàngat way ay poursuite. Waaw, lii tamit recommandation cour bi nee na ñi ko def nan leen topp. Waaw, loolu ci recommandation, saa yu ñu defee liggéey, recommandation yi lii da ci bokk waaw.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay.
Waaw, Les Échos ba léegi rek, Sonko confirmé, Youssou Diallo scandalisé, gis nga ko rek, par la cour. Pape Malick Ndour crie, gis nga ko rek à la, gis nga ko rek, moom mu ngi wax mbirum manipulation. Yéenekaay bi ak na déficit budgétaire bi moom, gis nga ko rek, dem na ba ci 12,3 %. L'encours de la dette, wax naa ko, daanaka 100 % la. Youssou Diallo moom ay club émergence, membre cour, gis nga ko rek, démissionné par éthique responsabilité. Pape Malick Ndour aussi am na loo xamante ni wax na ko ci. Ñëw également ci audition bi, kii di Lat Diop déposé na une demande de mise en liberté provisoire. Avocat yi plaidé nañ, gis nga ko rek, un contrôle judiciaire, surveillance électronique, loolu lépp kon ay option loo xamante ni yéen kaay bi def na ko. Sonko demande dans les meilleurs délais proposition kon jëm ci rationalisation agence d'exécution yi. Loolu ci conseil des ministres lañ ko daal di wax. Et puis explosion encore benn bonbonne de gaz ci Liberté 6 il y a un an. Dafa mel ni kon détail drame beeg yu mel, yéen kaay bi loolu la daal di wax ak défend yi. Waaw, loolu dañu koy fàttali.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay.
Waaw, L'As moom itam mi ngi noonu kon ñëw na ci rapport Cour des comptes bi mu ko waxee pare, wax également ci Farba Ngom mi war a wuyu ji tey bu 10 heures jotee ci PJF, muy pôle judiciaire financier bi. Gis nga ko rek, yéen kaay bi ñëw na également ci hommage bi ñu rendre artiste bu mag bi, virtuose baa ngi noonu de la guitare, Kang Fodé la ci woon moom Jimi Mbaye.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay.
L'étudiant.
Ban la?
Apu soo mënee dellusiwaat ci journal bi. Thèse de l'assassinat prend forme.
Waaw.
Yooyu xaw na doy waar.
Matar Diagne.
Waaw, loolu waaw, apparemment indi nañ kii bi fii, dépouille bi pour autopsie. War na ñëw Dakar, xam naa bu rapport d'autopsie bi génne ma enquête bi, incha Allah dinañ ci, waaw, dinañ ci gën a xam.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Vox Populi.
Vox Populi mi ngi ñëw kon ci falsification chiffre des finances publiques. Gis nga ko rek, la Cour des comptes de grave hors piste financier la daal di wax. Détail explosif rapport bi ak tamit révélation yi ci premier ministre defoon. Président Diomaye Faye moom, gis nga ko rek, constat alarmant la daal di wax, ndax lii yéemu na. Et puis ñëw ci tiis wi dal Sénégal, muy génn àdduna xalif général Baye Fall yi. Yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat, kii ko doon ci jël bi, Serigne Amdi Khady Fall, moom mooy le nouveau xalif général Baye Fall Dieynaba.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay.
Yéen kaay Source A ñëw na ba rek, moom génocide la daan wax présumé, maanaam li nga xamante ni gars yi wax nañ ko ci ndëngteeg tappale ci koppar yi nga xamante daal jëfandikoo nañ ko Sénégal, muy finance publique yi ci mandat Macky Sall bu mujj bi. Loolu yéen kaay bi daal di ko wax avant sa fin tragique. Encore l'étudiant, Source A nee nañu am na beneen lettre boo xamante ni bind na ko ku ko jege. Gis nga ko rek, le défunt à son ami, muy xaritam, nee na ko rek: "Je suis vraiment désolé, baal ma àq, ne pleure pas, sois forte." Xam naa xaritam la daal. Ci loolu la yéen kaay bi da wax.
Bu jigéen moom la bind lettre bi, moom mi nga xamante ni quand même moom mooy Pape Matar Diagne. Ñu koy jàll Pape Farami parce que ñoo bokk koñ fële ca ginnaaw raay. Et puis hommage XXL bu Jimi Mbaye, moom it yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat ak li ko nit ñi wax ci wax ju rafet. Sëriñ Amdi Mbend Fall moom it génn àddunaam, yéen kaay bi dellusiwaat ci ak tamit ki ko wutu ci jal bi.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Sud Quotidien.
Waaw, gis nga rek, moom daal dafa accablé gestion Macky Sall. Kon Cour des comptes moo def li ni mel. Ñu ñëw na ci tirage ressources yi, disponibilité trésor, montant dette yeeg yu ni mel daal, comme ni ko yeneen yéen kaay yi waxee daal. Loolu tamit ñëw na ci conséquence rapport Cour des comptes. Gis nga rek chute eurobond bu Sénégal, yéen kaay wax na ko ci marché yi, ndax marché yi tamit dañoo yéemu ci li nga xamante ni moom la rapport bi wax.
Beneen yéenekaay.
Waaw, ci tàggat yaram lañ koy daal di jeexalee. Mu mel ni kon ña nga ci nan wax suñ ñaari gaynde yi rek dañoo blessé ndeysaan, muy Nicolas Jackson mi ak kii di Iliman Ndiaye. Dafa mel ni kon daal soxla nañ leen nag. Iliman moom il est indisponible comme ni ko Ndiaye waxee pour quelques semaines, ak kii di Nicolas Jackson. Ñu dem ci Arabie Saoudite, seen ligue ba, diggante Al Ahli bu Edouard Mendy ak Sadio Mané. Kii moo yor camp, kii attaquant la. Kon nag danañ dajewaat, ñoom daanañ daje sax Angleterre googu. Kon foofa danañ fa football ñoom ñi nga xamante ni moom mooy Al Nasr ak Al Ahli bu 17h30 jotee jeena ba.
Jaajëfal la bu baax a baax, Chérif Dia, yow mi yër li yéene kay xëy tey. Nañ koy defee nag bés bu nekk, actu commenté àla kulli àll ci fan ñuy taxaw mooy rapport Cour des.